Lérgui TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Alhamdulilah, dugg nañu ci fukki fan yi mujj ci shahru Ramadan, muy bis yoo xam ne am nag jagle gu mu am ci biir weer wi, jagle yoo xam ne yu mag la. Ni nga xamee ne weer wi noonu la amee ak jagle ci biir weeri at mi, noonu la fukki fan yi amaate ak jagle ci biir weeru koor. Suñ boroom tabaraka wa taala def na guddi fan yii mu gën ci guddi mboolem at mi, mboolem guddi yi nekk ci biir at mi, fukki guddi yii moo ko gën, moo ci ëpp nga neel, ndax laylatul qadri ci lañ koy dàkk, te laylatul qadri ni ko borom bi waxee moo gën junniy weer. Bokk na ci jagley guddi yi, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ci farlu ci jaamu Yàlla loo xam ne daawu ko farlu ci yeneen jamono yu bokkul ak moom. Muslim soloona jële ci Aïsa radiallahu anha, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu fukki fan yii masaa dugg dana farlu ci jaamu Yàlla loo xam ne daawuñu ko gis mu koy farlu ci yeneen jamono. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan dundal guddi yi, farlu gi mu ci daan farlu ak dundal gi mu ko daan dundal daf daan ëmb mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi, julleeg, jàng alquran ak tudd Yàlla ak sarxeeg li'tikaaf, yooyu yëpp daana ko def ci guddi yi. Ni mu saxee jële ci Aïcha radiallahu anha ba tey, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu fukki fan yi masaan dugg daf daan sori sax waa këram, di dundal guddi, yee këram, du bàyyi kenn lu dul mu yee ko ngir mu jaamu Yàlla, ngir mu dundal guddi yi, ngir xër lool ci ñu màng yiw wi nekk ci guddi yu barkeel yi. Ci guddi yi ci la ñuy dàkk laylatul xadr. Jële nañ ci Aïcha radiallahu anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dàkk leen laylatul xadr ci guddi yu tool yi, ci fukki fan yu mujj yi. Guddi yu tool yi lu mel ne 21, guddi 21, guddi 23, guddi 25, guddi 27, guddi 29. Mu ne na ngeen ci dàkk laylatul xadr. Laylatul xadri xéewal la gu mag gu suñu borom tabaaraka wa taala defal ku dajeek moom te Yàlla baaxee la nga dundal ko, ndax guddi la goo xam ne suñu borom melal na ko ne guddi gu barkeel la. Inna ansalnaahu fi laylatin mubaaraka, waxaat ne inna ansalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Nee na laylatul qadri guddi googu moo gën junniy weer. Waxul ne ñoo tolloo de, waaye def ne moo ko gën. Luñ xas ne moo ko gën nag xamatoo ngëneel la fu mu yem. Waxul lam ko gëne, daf ne moo ko gën rek, kon kenn xamul lu mu ko gënee nu mu toll. Moo tax jëf joo xam ne jaamu Yàlla goo xam ne am na ci biir guddi googu gën na jaamu Yàlla goo xam ne am na ci jeneen jamono joo xam ne guddi googu nekku ca, gëne na ko jaamu Yàlla lu ëpp junniy weer. Suñu boroom tabaaraka wa taala ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci la baaxe xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax ñoom dañoo ñëw ci mujjug jamono, te mujjug jamono fan yi day gàtt, te itam gàllankoor yi day bari, fitna yi day bari. Kooku dund gu gàtt nag Te boroom sax li dund gi gàtt gàtt, bu góorgóorlu wut lim ci war a def ci jaamu Yàlla du ko def, ndax yi koy fab bi dafa bari. Xam ngeen ne li xew ci jamono, internet yeeg, rajo yeeg, télévision yeeg, nga xam ne day mel yaa ngi fépp, luy xew yaa ngi koy yëg. Te bu jëkkoon la la daan dimbali mooy dëkk ba nga nekk ak gox ba nga nekk, lu ko génn yow loola doo ko yëg, doo ko xam. Bu dee ab safaan la itam mën naa ñëw ba jàll te doo yëg ne sa xew na. Moo tax suñ boroom baaxi xeet wi guddi gii di Laylatul xadr, nga xam ne wax gi mu wax ne moo gën junniy weer, te junniy weer 80 at la ak lu topp, dundub 80 at yu tegal yoo xam ne lépp ak jaamu Yàlla la, ak mooy Yàlla amu ca. Dund boobee genn guddig Laylatul xadri moo ko gën, moo ko ëpp ngëneel. Loolu tawfiix bu rëy rëy la boo xam ne suñu boroom defal na ko xeet bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne nañ koy dàkk ci fukki fan yu mujj yi. Fukki fan bariwul, kon guddi gu nekk rek jàppal ne mën naa nekk Laylatul xadr. Guddi gu nekk rek jàppal ne mën na koo nekk, rawatina nag guddi yi nga xam ne mooy yu tool yi, ni ko Aïcha nettalee jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne taxarraw laylatul xadri fi l asri al awaaxiri min ramadan. Mbokki jullit yi, ñu xam ne ramadan itam su demee bay jeex am na geneen jaamu Yàlla goo xam ne gu ñu yoonal la, goo xam ne dafa lënkaloo ak weer wi, te mooy zakatul fitri. Ñu koy tuddee muddum koor, war a fi di wax muurum koor, waaye ñu ko jël ci mudd, muddum koor. Mudd mooy bar ci loxo, sa loxo ñaari loxo nga duy ko ba mu fees, loolu mooy mudd. Suñ ko defee ñeenti yoon, loolu mooy saa. Loolu lañ war a génneel bopp bu nekk ci jeextal koor gi, ñu tuddee ko muddum koor. Jële nañ ci Abdullah ibn Omar radiallahu anhuma, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na zakatal fitri, muy asakay muddum koor, mu nekk saa, mu nekk ñeenti bar ci loxo ci tàndarma wala shair wala xeetu dugub wu mu mën a doon woo xam ne nit ñaa ngi koy dunde, ceeb ak suuna ak saañoog yépp rek. Farataal na ko ci ab jaam, as gor, góor, jigéen, mag, ndaw, doonte liir bii doog a judd la sax dañ ko koy génneel. Mu digal jullit ñi ne nañ koy génnee di ko joxe bala ñoo dem ca jullikaay ba. Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhuma nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na sakaatal fitri ngir mu nekk loo xam ne day laabal ki doon woor ci li nga xam ne doon na ci tàbbi ci ay rëcc-rëcc, ay wax yoo xam ne waru koo wax, ay jëfin yoo xam ne yu sew yu mu warta jëf. Nee na sakaatul fitri bi da koy laabal ci yooyu. Waaye dana nekk itam aw ñam nag ci miskin yi, faqir yi ak miskin yi, ci bis boobu nga xam ne bisu ayit la, ñépp a ci war a ànd bég. Ñoom loola bu ñu ko génnee, ñoom itam dana mën a ànd ak seen mbokki jullit, mën a bég ci ayit googu. Mu ne ku ko joxe lu jiitu julli, kon day joxe nga zaka maqbula, asakay muddum koor moo xam ne mu ñu nangu la. Ku ko joxe nag gannaaw julli nag tey benn ngànt waralu ko, lu may xëy na càggante la rek, bu boobaa ab sarax la ci sarax yi rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na asakay muddum koor ci mboolem jullit ñi, ndaw ak mag, mu nekk saa ci bakkan bu nekk ci ñam bi nga xam ne moom lañ gën a bari lu ñuy dunde ca barab booba. Ku koy joxe nag na ci sa bakkan teey, te nga tànn la gën a baax, la gën a am njariñ, génne ko ca bisu ayit ba wala lu ko jiitu bu fekkente ne jàppandi na. Suñ ko génnee itam ñu jox ko fuqaraa yi, masakin yi, rawati nag su fekkee am na ci say jege ñaale, say bokk ñoo xam ne ñu ko yeyoo lañu, ñooñu ñoo gën a yey ci nga jox leen ko. Li gën itam nit ki fi ko loolu fekk, waxtu wi ñu koy génne fi mu ko fekk, mu génne ko foofa. Waaye itam nag aayul itam mu batale ku ko génneel, su fekkee fa mu koy fekk du fa neex a génnee, wala bu ko fa génnee du gis ku mu ko jox, mën na koo batale ca beneen barab, ca këram wala feneen, ñu ngi wuute ko génneel ko. Saa boobu nag dañ koy nattale ci 2 kilo yu tegal 40 grammes.
2 kilo yu tegal 40 grammes, loolu la ñu nattale saa boobu nga xam ne moom la ñu war a génneel bopp bu nekk. Waaye kon ku ko def 2 kilo liibar itam day gën a baax rek, ndax borom bi nee na fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu. Ku coobarew def lu baax ba tey aw yiw lay doon ci yow, Yàlla du ca neenal dara. Kon 2 kilo liibar daal ku ko génne ci dugub wala nga génne ko ci ceeb yi nga xam ne moo gën a bari luñ koy dunde fii, loola bu boobaa bakkan bu nekk ñu génneel ko ko mooy murum koor. Ku mu soob itam mën ngaa génne njëgga seet la muy jar, donte borom xam-xam yi wute nañ ca, waaye li gën a lëng mooy bu ñu seetee la ko tax a jóg. Mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ngeen leen fegal ak laaj ñoom faqiir ak miskiin yi ci bis bii. Kon danañ gis ne jox leen njëgga ci la ñuy gën a mën a amee lu ñu faje seen soxla, ndax kat ceebu kese kuñ ko jox wala dugub bi kese itam du mën a taxagoon nga lijjanti sa bis boobu. Boo amul leneen faw nga am loo ca jaay, te boo koy jaay itam doo ko jaay njëgg am waroon a jar sax. Amaa buñ la joxee njëgg nag moom da nga ca mën a am yi nga soxla. Ba tax na fii jamono toll moom li gën a nekk maslaha mooy joxe njëg gi ci koo xam ne ca loola la yaakaar bisu koriteem. Mbokki jullit yi, ñoo ngi toll ci fan yu mujj yi, nañu gën a góorgóorluwaat, ndax kat tàmbali yomb na waaye egg moo jafe. Course bi bu ñuy départ xam ngeen ne ñëpp ay départ andoo, waaye arrivé ba nag ñëpp duñu arrivé ndoo. Am na ñoo xam ne sax duñu far yegg far, te nag yegg ga mooy li am solo. Saabiqu la borom bi wax, saari'u, njëkkante leen. Waxuñu nga njëkkanteeg sa bopp, nga njëkkanteeg kenn de, waaye sa bopp ngay njëkkanteel, jamono ngay njëkkanteel, saw fan ngay njëkkanteel balaa jeex. Saw fan bi nga xam ne mi ngi daw vitesse moom taxawut de, taxawut de. Bis bi bu ñëw rek beneen topp ca, bis du ñëw ñu ne tey dañuy xaar ba mu yàgg beneen bis doog a ñëw, déedéet. Boo xoolee sax sa montre gis nga heure bi ni muy gaawee, kon moo lay xamal ne fan wi moom taxawut, mi ngi dem rek. Kon nag yow itam war ngaa jëkkanteeg moom ci def gi nga ci def lu baax, rawatina buñ tolloo ci fan yu am valeur yii nga xam ne traite la bu mat sëkk, boo xam ne loo ci def ci tuyaaba dañ koy ful. Loolu kon bu ci kenn sàggan, nañ ci góorgóorlu bu baax. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul nu suñu koor, nangul nu suñuy taxawaay. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon man saama ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Waxaat ne man qaama ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Kon as-siyaam wal qiyaam, muy koor gi bëccëg yi, taxawaayu guddi yi, ñoom ñaar ñoo ànd. Loo ci def te ngëm Yàlla rek tax nga def ko, sàkku tuyaaba rek tax nga def ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñu jéggal la mboolem li jiitu woon ci say bakkaar. Ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may nu nu fekk ay ramadan yu limoo limoo limu, fekk nu nekk ci aw yiw ci sunu diine ak sunu àdduna ak mboolem sunuy mbir. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.